Jaa ngeen jëf sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Te nag dañuy ñëwal wax ci série bi nga xamante ni si moo di série Adja, parce que dañu tàmmal chaque année si fin d'année bi série Adja dañuy indi li nga xamante ni si moo di Adja Noël. Mais depuis boobu ñoo ngi xaar li nga xamante ni si moo di série Adja, mais gisuñu ko fenn. Téléspectateurs yi di demander question Adja da xanaa dafa amatul et tout. Te nag dinañ leen indil ay éclaircissement pour wax Adja dina am wala du am, wala bu fekkee dana am tamit kañ la nar a am. Dinañ leen si indil ay leeral yu am solo. Comme ni ngeen ko gisee nii, problème yi nga xamante ni si xew na fi si diggante Doudou ak Ngor si affaire lomotif yooyu noonu, waa Patisen dañu décider retiré wu si partenariat bi nga xamante ni si moom la ñu signé ak waa Marodi di série Adja, parce que gis nañ ni waa Patisen ñoom seen produit yi nga xamante ni si moom la ñuy jaay, affaire lomotif yooyu noonu da koy tilimal. Moo tax li nga xamante ni si moo di waa Patisen retiré wu seen partenariat boobu noonu avec waa Marodi, parce que lomotif yooyu noonu mën na tilimal li nga xamante ni si moo di seeni produit et tout, mën na ñaawal seen image. Moo tax waa Patisen daal di retiré wu si li nga xamante ni si moo di série Adja di Doudou ak Ngor, gannaaw ba nga xam ne def nañ seeni lomotif yooyu ba pare. Mais nag li nga xamante ni si moo di série Boutique Jogoy, Boutique Jogoy moom instant bi mi ngi daw ba léegi, mi ngi daw si Patisen. Jaa ngeen jëf sama gaay yi.